Na xam na ni baaxee maa dem di dikkat, waaye li tax cette fois-ci ma def ko mooy ba ma fi mujjee yàggul, dëgg la, waaye daf maa defaloon ay révélation, wax ma ci réew mi lu ma umpoon lool, te ba ma demee dama ci teg sama bët. Ma ni ko cheikh bi, li lay wax lu mu doon, ay nit la, ay rawaan la, ay jinne la, ay rab la ak lu mu doon. Internet yi ne ma faw nga dellu, ndax sëñ Mara du nitu kese, dëgg la, di nitu neen kese, dëgg la, waaye sëñ Mara lam defoon ci ay révélation jëmale ko ci lamb Modou Lo ak Ama Baldé. Dafa mel ni Modou Lo bi mu génnee open press dañoo gis li cheikh bi doon wax. Dafa mel ni Sa Thiès ba mu génnee open press dañoo gis li sëñ bi doon wax. Ñu ni ko faaw nga teew leeral. Mi ngi fe, ñu ngi ko fekk ci wàccaay, ndax ku dem stade da nga ko fa gis. Dana ngemb mbër, dana ko yóbbu, waaye dana toog ci lay may ndam mbër moomu. Kan la sëñ bi ngemb? Te nee na damay ñibbisi ak victoire. Kan la sëñ bi nar a ngemb? Kum nar a indi victoire am? Nee na maa ngi dégg sëriñ sépp di wax te xamuñ li xew. Waaye diggante Pape Cheikh Diallo ak As John mi ñu teg loxo, sëñ bi daf cee gis mbóot, gis ci sew-sew, ndax ñaan ñëpp dañ leen a placé mandat de dépôt. Lañ nar a nekkee kaso ba, lu fa nar a xew. Arrêté nañ kenn koo xamante ni jàpp nañ ni daf daan séq ak As, ba sax nee nañ dañ daan drogué wu buñ daan séq. Dañuy bàyyi cheikh bi, Sëriñ Mara, mu nuyu mbokki internet ko seetaan. Cheikh bi, bismillah, ñu nuyu waat la, ndokkeel la ci li nga waxoon, ñu ñëw vaar gis ne la nga waxoon am na.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu santaate Yàlla, julli si Muhammad, di nuyu bépp kilifa diine ak bépp kilifa aada. Di nga nuyu yow Lamine.
Waaw.
Ak sa caméraman bii nga àndal. Di nga ñaan ak jàmm, tawfeex ak taysiir. Di ko ñaanal réewu Sénégal gépp.
Waaw.
Di ñaan Yàlla ñëpp, Yàlla na ñëpp am jàmm.
Amin waay.
Ci mbootum laa ilaha illallah Muhammad rasulillah. Waaw.
Mais sëñ bi, dafa yombul nga nekk ci réew, nekk fekk yeneen i sëriñ. Kenn du la vaar, kenn du la mës a vaar. Loo wax ñu teg ci suñu bët, ñu ni lu mu doon, seet la, rab la, rawaan la, jinne la, lu mu doon.
Jaam bi de, lépp lu am Yàllaa ko amal. Yàgg naa wax wax ji. Lépp lu nekk Yàllaa ko nekkal. Wax mu antu coobare suñu borom la, waaye nekkul mbirum nit ki. Nee naa
Mais kat def ko, defaat ko, defaat ko, dañ naan mën la.
Waaw, mën lu waaye du wuyoo da kaa war a ndugoo, te man sama maamaati maam yëpp ay maam mën nañ.
Waaw.
Neewoon naa ko ba tàyyi, Lamine.
Waaw.
Baatin ak bëtu neen ñoom mënuñoo doon benn.
Déedéet, mënuñoo bokk.
Gis. Amul képp ku yeewu fii si Sénégal dàq maa gis. Wala boog bu amee bëriwut.
Muy seet, muy lu mu doon.
Nee naa la seetu ramde bii ma yor 16 buntu la.
Waaw.
Te lu ma bëgg a xam, su ma ko gëstoo si biir seetu ramde xam ko. Ba wut xam-xam jotee, damaa dugg si biir àll bi, gëstu xam-xam, ñëw toog ak moom. Ñaan Yàlla, ànd ak ay tappale, ànd ak ay fo, ànd ak ay caaxaan. Te neewoon naa ko ba tay, Lamine.
Waaw.
Seet moo yor buntu ñaan. Seetu kurus.
Waaw.
Seetu ramdi.
Waaw.
Seetu kaamil alxuraan. Wala sax nga ne jàq nit ki, xam biiram, xam bitim, waaye si kaw lépp rek nga seet ragal Yàlla.
Laa ilaha illallah.
Ne woon naa risi xaar boo koy def benn guddi, benn nit ngay mun a defar risi xaar, te diggante fajar naka suñu borom di nga wan. Yére bu weex ngay soog, booy tëdd da ngay tëdd ak njàpp, te amul bërëngu, amul féete fii tey suba nga féete fee, déedéet. Ni nga njëkk a ñaayam sa loxo bii, noonu ngay fanaanee ba set. Boo yeewoo nit ki su ko woowee nga ne ko man de suñu ma sama borom woon gis naa lii ak lii. Waaye si kaw lépp rek nga seet si Yàlla.
Waaw.
Xool bu baax si li ngay def.
Mais dama gis ay sëriñ, benn guddi dañuy seetal lanoo juróom ba juróom benn nit ci listixaar.
Loolu de boo ko xoolee ba si biir, ku koy def yaa ngi si biir tappale.
Ya.
Da ngay tëdd, Yàlla wan la.
Waaw.
Naka ngay mën a recevoir cinq personnes? Da ngaa mën a xamal noo jub seen i mbir. Nangu naa leen bu dee seet si boppam.
Waaw.
Ñetti nit mun nga leen a seetal si benn waxtu, wala ñeenti nit, loolu seet la. Waaye léegi da ngay toog laajte, suñu borom wan la.
Listixaar par benn dong la.
Ku ragal Yàlla.
Waaw.
Bu déggee wax ji dina xam ne lii ma wax ni yéenu na maanaam.
Waaw.
Xaw ma nag tappalekat yi, ndax réew mi neexut a waxe.
Mais kon seet bi ngay def mbir la moo xamante ni ba pare nag sëñ bi da yenn saa yi da ngay toog sa yaram tàng ngay def ay révélation di wax. Loolu nag xanaa du seet dong, xanaa mbiri jinne la li rawaan.
Man da rawaan bu ma yor.
Waaw.
Liggéey naa tuuru Yàlla boobu de 12 at. Lekkuma ndaw mu may dee di ma wax.
Te mosulaa nax.
Te musumaa nax, te Yàlla bu ma musa nax. Si doore alxuraanu karim.
Oh.
Ndax jaam bi looy wax jiital si Yàlla. Yàlla mooy xool lu ko soob def si as jaam. Gis dong nañu mën, Yàllaay dogal. Waaye du nekk suñu jëmm.
Waaw.
La ilaha illallah. Mais sëñ bi, faaw ñu ñëw nag ci ñaan. Ndax da ngay ñaan, ñaan gi di nangu. Ndax dañ lay wax yoon wi ngay jaar boo bëggee am ndam ci soxla nit ki, ndax da ngay xool soxla nit ki rek xam ni kii boo jaaree ci yoon wi di nga am ndam?
Ñaan Yàlla buntu la, te Isa sax jot na kaa waxe, Seydina Muhammad jot na kaa waxe. Nee naa ko ba tàyyi yaaram.
Waaw.
Diggante 3 heures du matin jàpp 4 heures ba 4 heures et demi.
Waaw.
Foofu suñu borom day wàcc ba si ñaareelu asamaan.
Waaw.
Wàcce malaaka yëpp si daaru duniyaa. Ñu naan ana gaa yi gëm, ñaan leen yéen ma may leen, ngeen sant ma dolli leen. Ay koti ndaw, ñaan Yàlla koti ndaw la. Dañoo parfum yu neex, jublu penku, set wicc, moytu sobe. Mënumaa gëm ngay nekk ñaankatu Yàlla di fanaanoog ay jigéen wala di tëju si ay appartement.
Déedéet.
Nga ne da ngay ñaan Yàlla mu nangu loolu, xuddaami ak garawaane dañuy gedd. Nee naa ñaankatu Yàlla yu bëri alku nañ si jabar jaamu yu ñuy tëddee.
Ah.
Ñaata sëriñu ñaankat ñoo yàq ay ëmb ndaw? Bëriwul.
Bëri na de.
Bëgg ku leen sutura. Mënuma gëm ngay ñaan Yàlla di liggéey tuuru Yàlla.
Waaw.
Rawaan tuuru Yàlla ak xuddaami di nga wuy si. Ngay naan soow wala ngay lekk ndawa. Loolu moo tax Sénégal neexut a waxee. Waaye ñu nekk extérieur bu ñu mënoon a ñëw Sénégal fii.
Waaw.
Di porte plainte.
Waaw.
Kon bis bu Yàlla sàkk waa DIC ñëw am ku ñuy jël si bis bu ne. Wallaay ansim nee naa la yaaram Lamine.
Waaw.
Nit mi ngi fii nekk bitim réew di fanaan si ay mbedd, kenn yóbbu ko ku dul maamani.
Maara day taali. Naawtal.
Naawtal ak nga liggéey sa alal ba sonn jox sëriñ, sëriñ ba bloqué la.
Oh.
Nga nekk bitim réew war a fay sa luyaas, wóolu sëriñ bi si internet jox ko sa luyaas, toog di xaar Yàlla. Kooku ñëw fa yokk mu génne la.
Allahu akbar.
Lu am Sénégal fii amul bitim réew.
Déedéet.
Dama bëgg a diis wala rabe, déedéet. Foofu noonu heure bi nga joxantee ñoom, heure boobu su jotee seen xaalis day dugg seen compte.
Waaw.
Sinon nga perte, ñu fekk nga foofu jël si la.
La ilaha illallah.
Waaye nag Yàlla nañ Yàlla dafa dëgg-dëgg sutura. Te ñu nangoo sax si njub.
Waaw. Mais sëñ bi, nu ñuy tojee njabar? Ndax am na ñoo xamante ni naawtal nañ leen. Am na ñoo xamante ni xabtal nañu leen. Am na ñoo xamante ni sonal nañu leen. Ba ci wàllu mystique, ñii dañ leen a sëf, ñii dañ leen a suul ci ay almer. Ba sonn nañ jamono ci mystique. Kuy dindi njabar wala koo xamante ni dañ ko sëf, nuñ koy dindi?
Njabar de boo koy dindi, fekk mbaam boo xam ne dafa dee, mbaamu sëf.
Waaw.
Bu dee.
Waaw.
Nga tubb si quatre koñ yi, diggante bopp ba geen nga ak ñaari côté biir yi, nga def ko si ndox, boo kaw ndoxu géej, ndoxu teen, ndoxu pompe, ndoxu lubin, ñeenti ndox yi. Nga wut suufu bàmmeel bu am 3 fan wala bu am 2 fan, nga bool ko ak suuf soosu, ñu bindal la Yaasin boo xamante ni dañuy jël waawi dugal sa turu nit ki. Boo ko sangoo 3 fan yu tegloo.
Waaw.
Bépp liggéey bu nekk si yow mu deñ. Waaye si kaw Yàlla ànd si de.
Maanaam
jaam lépp looy def jiital si Yàlla, Yàllaay dogal.
Mais maanaam ñu liggéey la, liggéey bi am 10 at, 20 at ñii, waaw.
Lii ku ko def tàkkalikoog liggéey boobu, wallaay ansi.
Am na ñoo xamante ni maanaam lu leen jege, maanaam seen yére lañ jël liggéey leen ci, ñi liggéey bi dañ koo lekk mu doon tooke, ñi dem nañ sax ba buñ demee seen bërëbu liggéeykaay duñ fa toog.
Même bu dee liggéey jalang la, boo defee tegtal bii ma wax nga tàkkalikoog moom.
Même bu dee liggéey bu ñuul la.
Bu dee xam-xam bu ñuul.
Lii da koy toj.
Da koy toj. Góor gi nga xam dafa nekk extérieur, mënut a fexe ba ñëw si Sénégal, wut ak ma njugub, ma xotti si xolu njugub bi, am lu ma si def. Kooku xol ba ngay liggéey, li ngay liggéey si xol ba nga koy jublu, xoy ko.
Day ñëwaat.
Day ñëwaat, nga witti taxam teg ko si xal wi xànjar di ko widd. Loolu lañ naan foqati xel si biir këram. Nga jël gàllaaj ba teg ko si buntu kër ga. Bu defee weer wala balaa weer di jeex mu ñëw si ay njabootam. Bu dee liggéey la.
Ndax dafa am doo xam ne dañ leen a naawtal, dootuñ ñibbi seen kër.
Dama ne ku toog lu yàgg sa doom bii du dund, ma xool gis bidéo bi leer, ma xam ne kii mi ngi si daaga dul yàq, su ma si duggee sama loxo mu dellu si ay njabootam. Bu dee Yàlla ànd si. Bu dee Yàlla ànd na si.
Waaw.
Ku ñu naawtal.
Waaw.
Mënut a fexe ba ay mbokkam gis ko.
Waaw.
Ay mbokkam bu ñu ma déggee, bu ñu ma joxee yére moo war a dàllam ma indi ko. Waaye si kaw loolu nga xool xel mu nujum bi ba xam leer na wala leerul. Nit koy defari si xaar nga tëdd ba guddi bidéo ba rëndëm, na nga xam ne kooku mi ngi si kaso wala faatu na.
Yi.
Wax la ko tey. Nit ki.
Waaw.
Saa su ne bidéo war naa daw ñetti yoon wala ñaari yoon, yooyu mooy bu normal bu. Mais bu dee dafa daw benn yoon, na nga xam ne yow mi carrément téye nañ sa xuddaam, téye nañ sa rawxaan, téye nañ sa rab.
Yow yaa ngi dox di dem rek, waaye na nga xam ne jàpp nañ la si njabar. Li may wax nii de, borom xam-xam yi ñu ngi koy xam.
Waaw.
Soo demee si biir téere al xam-xam yi, mi ngi fa. Waaw.
Mais nu ñuy ubbee nit ki, def ko milliardaire, samp ko, def ko millionnaire, defar ko comme niñ naan tëj tëj ci nga xamante ni ay noonam sax duñ ko mënal dara ci njabar?
Ubbi nit ki de, wutal ma li mu mel ne comme genre bopp gileem. Am na secret bu ñu fiy def samp.
Waaw.
Ci bopp gileem la gën a gaawe, wala sax bopp gaynde. Wala nga dugg si biir alxuraan, am na ay alxuraan yi ndaw yoo xamante ni si boppam nekk na si.
Waaw.
Boo jëfee ni nga def, boo bind li ngay bind, suñu borom defara si dëgg-dëgg sutura.
Waaw.
Loolu moom gëm naa ne mun na nekk, te gëm naa ne tamit am na yoo xam ne Yàlla mun na ko si def. Waaw.
Muy wàllu samp, wàllu njabar.
Muy wàllu samp, waaye nag lépp rek si kaw nga gëstu xam-xam bu ñu kub. Waaw.
Pour yëkkati nit ki.
Pour yëkkati nit ki. Nee naa nga gileem dafa bàkkee gileem.
Waaw.
Keroog ga dafay dox, geen ga dafay dox, bopp bi dafay dox, gileem. Waaw. Yàlla xam-xam dafa làqu.
Waaw.
Waaye si kaw nga gëstu. Nee naa nga xaate moom mu rabba, xaate moom mu salas, secret Yaasin, secret Daouda, secret Yusufa.
Waaw.
Ah, bu dee peeg nga alxuraan dëgg-dëgg alxuraan, loo gëstu ak loo bëgg a xam, suñu borom mun na kaa xamal si biir alxuraan. Nee naa nga ñu bëgg yàqu nañ, sànku nañ, lenn moo leen sànq.
Waaw.
Xaatim bu damm.
Allahu akbar.
Waaw. Xaatim bu damm.
Mais sëñ bi, damay dégg ñu naan nopp amul.
Nopp am na. Benn laa xam ne d'accord ma ko, mu nekk nopp boo xam ne 24 heures, loolu c'est faux, ay caaxaan la rek.
Ah.
Waaw, ku ko mënti wax loolu, soo ko ñemee dëgg nekk wax jooju injuste.
Noobu 24 heures.
Jàpp doomu aadama bi moo gën a jafe. Takk nit yeew mu wuy si la. Neewoon naa la si tefesu géej ga.
Waaw.
Salaali Muhammad waalaali Muhammad moom nañ jël. Def ko sallallahu ala Muhammadin. Moom nañ dëpp def ko salaali Muhammad waalaali Muhammad.
Waaw.
Fas buy gën a bàkke si fas, jàpp nit bu gën a baax si jàpp nit comme heure yi diggante 6 heures.
Mooy nopp bi.
Waaw, diggante 6 heures jant bee ngi penk. Bu dee waxtu fajar jant bee ngi Ah, jant weer bee ngi génn.
soow.
Bu dee heure bi jant bee ngi dugg. Lii rek heure yi nga mën a liggéey nit ki jàpp. Wala xaaju guddi njël nga xool ko fu mu nekk, xool rawaan boobu ban ku ko njiite.
Waaw.
Xool ko xuddaamam nga capturé yëpp, nga fas xam heure bi, xam date bi. Si kaw nga xool kooku chiffre am, xool vidéo bi, heure bi muy dugg, heure bi muy génn. Xam-xam laa koy wax nii de.
Waaw waaw.
Yal nañ Yàlla dafa dëgg.
Kon nit ki boo ko bëggee nopp foo nga xam lii lépp.
Gëstu xaatima murabba moo gën a gaaw si nopp wala secret Yaasin. Jigéen bu nga të soo ko si dugalee mu wuy si la.
Code la.
Code la. Ñaankat yi dañoo bëgg te kenn mënul, Yàlla dong moo mën. Loo taxaw am na ku denc piir toog yëngatuwul. Yàllaa fi ne. Réew mi nappante dong la. Xam nga loolu?
Waaw waaw.
Réew mi nappante dong nga fi am.
Waaw.
Sëñ Mara Fada samp na waaye Alaaji Fallu bi. Te gëm naa ne fii si Sénégal pour nit samp sempi sama samp du yomb.
Déedéet.
Barke sëñ Tuba.
Sëñ Fallu la samp.
Te sëñ Fallu de ku mu samp.
Waaw.
Nga xam ne pour nit sempi la du yomb.
Déedéet.
Yaa ngi dégg lu mu doon wax?
Waaw.
Zalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Man sëñ Fallu ngëneel laa si ngëneel suñu borom.
Waaw.
Nga bëgg ma foo dem saf ñëpp, man sëñ Fallu. Loolu doon wax.
Waaw.
Mu ne man maay Sénégal.
Waaw.
Maay far Senghor te du musa sempeeku.
La ilaha illallah.
Ak lanaat.
Bëri na.
Nga taxaw laaj ma ne ma ba xam Modou Lo lu ma waxoon ba tey maa ngi si.
Waaw.
Bu dëkk bi nee selaw, jant bii di dugg.
Waaw.
Ñu yëkkati loxo Modou Lo digg digg arène nationale. Bind leen de. Man sëñ Mara Fall maa ne Modou Lo si kàttanu Anza wa Jalla mooy daan.
Mooy daan Sa Thiès.
Sa Thiès bu dee Yàlla ànd na si. Modou Lo mooy daan Sa Thiès. Deux sites. Site bu njëkk ba Sa Thiès da koy raté. Bu mujj ba loxo Modou Lo nañu yëkkati. Bind leen. Wala sax ku mun a vaar vaar na nga vaar sëñ Mara Fall. Vaar ba de dëgg lay doon waaye doon ay fen.
La ilaha.
Lii laa ko wax. Ma
Loo wax waxaat ko, insister ko, daa mel ni dëgg la de ci yow.
Ku ñeme dañ laa di te damaa toog fu leer fu wér doog di génn di wax. Ëllëg la askanu Sénégal di xam lu may wax. Ma taxaw ne ko sama doom Diop 2 mën na jéng ji ëllëg waaye du mës a daanu. Xam nga loolu. Ay nit ñu ko jege di jug di ko jéem a xeex si combat bi ngir alalu àdduna. Waaye comme lu ma waxoon si combat Modou Lo bi lay waxaat fii.
Waaw.
Ba arbitre bi wàccee loxoom, Diop 2 daan Liss Ndiago. Ndax secret ba mi ngi koy teg si dóor mu daanu, waaye maa ngi toog di ko fa xaar.
Moom Liss Ndiago.
Combat boobu moom kot laa si def. Xëy na wax ji ne dina déranger ñenn ñi, Si sëriñu Boy Diop bi.
Waaw.
Waaye lu may xam naa ko ndax dama ngeen a jiitu seeni pax. Information yaa ngi fii di ñëw di accès si man. Dama ne.
Waaw.
Diop 2.
Waaw.
Sëriñ yi di ànd ak moom guddeeg bëccëg.
Waaw.
Képp ku yaakaar ni yaa koy ñaanal muy daan, yaa ngi nax sa bopp. Diop 2 ñu koy naa ñaanal te xamu leen ñu ëpp foofu ñu muy àndal. Bindal.
Ma bind naa de.
Bu dëkk bi nee selaw.
Waaw.
Diop 2 daan Liss Ndiago bu dee Yàlla ànd na si. Ma taxaw ne la.
Waaw.
Seen coowu góor jigéen bii, bis bu Yàlla sàkk ak kuñ ciy jàpp. Bis bu ne.
Waaw.
Ak kuñ ciy jàpp.
Jàpp nañ as xasida.
Mu desaat jàngkatu xasida bu mag, bind leen de, boo xam ne day toog di jàng, ay xale di ko wër, ñu koy wóolu si projet bi du ko jàpp. Réewu Sénégal du yuuxuwaat di teewaat seen gémmiñ.
La ilaha illallah. Beneen jàngkat boo xamante ni moom day toog ay gone wër ko muy jàng.
Sa dossier lesbienne yi.
Waaw, keroog xam nga sulliwuloon nga ma ko fi.
Buñ ko indiwaatee fii.
Waaw.
Yuuxu jubee fuñ ko foogewul. Wallahi azim, artiste bu mag bokk si lobi ñu koy wóolu muy wuy ji. Nee naa la mbëggul làmb bu ñu yeewoo biir Pikine ñu koy wóolu si projet bi. Bind leen de.
Artiste.
Artiste
bu jigéen.
Ñu koy wóolu. Waaw. Yal nañ Yàlla defal sutura.
Amiin waay.
Dëgg dëgg sutura.
Amiin waay. Mais mbiri drogue bi ci biir.
Dama ne.
Ñi ne duñu ànd ak seen sago, ñi ne est-ce que njabaruñ leen, ñi ne est-ce que xabtaluñ leen.
Nekkul xaftal de.
Waaw.
Alalu àdduna moo tax góor di sëy ak moroomu góoram jamono jii. Wax ji dañ koy wax mu dee. Lu waay di wuyoo da nga kaa war a ndugoo ëllëg ngir ku ko gis naw la du la xeeb.
Waaw.
Nañu bàyyi seen caaxaan gi ñu nekkee, suñu defee lu ñuy def ñu naan tey ñu ko liggéey la. Liggéey dafa sori si nit. Xanaa dégg lu ma wax sànq, liggéey nit yombut. Am na yoo xamante ni bëgg alalu àdduna moo tax nga bokk si ay lobby.
Mais nee nañ seytaane la.
Seytaane loo ko xajal mu xaj, loo ko xajal du si xaj. Dan moo tax ñu bu ñuy julli Seydina Muhammad ne nga da ngeen di sësaloo mbagg ak mbagg, tànk ak tànk. Waaye teewu seytaane mi ngi dëgër bopp.
Waaw.
Yow nooy taxee saxoo di saxoo xase si sëñ Tuubaa yi, bis bu Yàlla sàkk ngay jàng, nga jékk si ni ngay def sa kàddu di bëgg askanu Sénégal.
Waaw.
Ngay def jëf joo xam te ëllëg say doom, man nee naa la yërëm ma aas, waaye ay doomu aas daa yërëm ëllëg fu ñuy mujjee ji.
Ay doomi Pape Cheikh.
Fu ñuy mujjee ji ëllëg.
Pokola jàppaat nañ ko sëñ bi di. Pokola mu mel ni daa dëgg liggéey jàmbur.
Pokola de jàppoon nañ ko, waaye nag am na ñoo xam ne lijjanti nañ yéen ni ba am na yu ndaw yoo xam ne mi ngi si waaj a fenk ba moom mi ngi mun na dellu ji këram. Mais dama ne la nit bu mu nga def luñ lay xeebee ngir ëllëg. Boo juddoo si askan bu baax.
Waaw.
Defal loo xamante ku ko gis naw la. Yaaram.
Waaw.
Abiyaas bu rafet du ko way jëndee jar na ko. Nit na muytoo def luñ koy xeebee wala sax nit su ko gisee du ko xeeb. Pokola ku jëkk pour mu civilisé si boppam la.
Ndeysaan.
Xam nga loolu.
Waaw.
Waaye chaque jour day def loo xam ne dañ ko koy xeebee.
Oh.
Nee naa la ba tey dorog bii wala suus bii wala pion yi, xale bu ko fi moytu di ko jël, di nga tiim sa yaay jam ko sax ba pare naan lu ma def ni lu mu doon teyuma ko.
Fekk lu bon la.
Fekk na lu bon la. Yal nañ Yàlla dafa dëgg-dëgg jàmm. may ñu xolul muñ.
Amiin waay.
Ñi nga xam ne dañoo faatu, yal na leen Yàlla xale àjjana.
Amiin waay.
Ñu caabi féeti ginnaaw, yal nañ génn.
Amiin waay.
Te réew Sénégal da leen may ñaan a gudd fan ak wér. Diop de.
Waaw.
Yal na daan Liss Ndiago si mbootum li Yàlla waay. ci kattanu Seydina Muhammad.
Amiin waay.
Lii de laa wax.
Modou Lo.
Modou Lo.
Waaw.
Bu dëkk bi ne selaw si kattanu Yàlla mooy daan saa kees. Xanaa wax ji jaaxal na la de.
Jaaxal na ma de.
Saa su ne saa yoo ma tegee micro bi lii laa ko wax. Fii Yàllaa fi ne.
Waaw.
Yàlla mooy dogal.
Waaw.
Waaye nit ku ne sañ nga booy ñaanal nit ki nga jël si moom engagement ngën di maamu engagement lu nga si fekk fekk nga si. Modou Lo mooy daan saa kees. Ku mu neex na nga wax lu nga neex, bind commentaire lu nga neex. Waaye bu dee vaar day am, kenn du ma vaar bu dee Yàlla ànd na si.
La ilaha illallah.
Man sëñ Mara Fall maa wax de.
Bëgg nañ.
Si digg bi laa jaar. Yal nañ Yàlla dafa jàmm.
Amiin waay.
Sama waay, sama xarit.
Waaw.
Nga am ay këri kër.
Amiin waay.
Yaag sa waa ji.
Bëgg nañ de. Looy tàggatoo?
Yal na Yàlla dafa jàmm.
Waaw.
Yal na Yàlla def jàmm.
Amiin waay.
Góor ñi ñu sax suñ góor a dëgg. Saf sàpp ak góor. Dañu doon jigéen. Jigéen ñi jëf jëfinu jigéen ngir ëllëg dañoo war a doon yaay. Lii la laa ko wax. Waaw may mun.
Mi ngi noonu mbokk yi, li mu wax keroog la waxaat mooy resté naa ci sama position la ma wax.